Yeah, salaam mbokku xarit am di jàmm yi, seen doomu nday, seen mbokku patriote RMA Bar ñëw encore une fois comme ni ko tàmm di defee rek, waxtaan, ndax suñu Sénégal bi ñoo ko moom te lu ñëpp bokk, lu ne ku ne nga ca, comme ni ma ko tàmm waxee. Du yàgg nag, ndax démb, xaw ma bërki démb, suñu leader yi, la conférence des leaders Yewwi Askan Bi, dañu def conférence de presse. Le président Ousmane Sonko jël ci kàddu, am lu mu ci wax ba joxe exemple ci woy boobu noonu, xam nga, muy woyu Youssou Ndour boobu, wax ci lu mu ci wax. Donc tey, à ma grande surprise, bi ma duggee nii ci Facebook beeg yooyu, gis certains presse, soi-disant certains presse di bind naan xaw ma après la sortie de Ousmane Sonko sur Youssou Ndour, Ousmane Sonko lynché sur les réseaux sociaux. Ma ni man xanaa ñaari réseaux sociaux moo am? Ma commencé ko foofu, ma ni xanaa ñaari réseaux sociaux moo am? Certains soi-disant presse bi, gis nga, boo leen bàyyiwul di fen di dundee ci nii rek ngeen di mel, naa féq rek ngeen di mun di doon, mënoo leen nekk leneen. Fen dundee nag moom laa leen di wax, moo bëri ci suñu Sénégal gii. Fen dundee, parce que am na ñoo xamante ni bu ñu fenul du ñu mën a dund. Ci loolu CV la ci ñoom léegi, profession la ñoom, il faut que ñuy fen pour ñu leen di mën di fay. Te léegi tamit yàgg nañ koo wax, te loolu li teg nañ seen bët, fenal Ousmane Sonko, sosal ko. Léegi nu mu tuddati, fonction la léegi, léegi liggéey la. Fenal Ousmane Sonko, bàyyil ku dàq fen, ku dàq fenal Ousmane Sonko moom da ngay am promotion wala da ngay am kii. Moo tax léegi ñoom dañ ko def liggéey muy fen dundee. Mais nag man moom di wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko lynché, Ousmane Sonko lii, loolu ça nous intéresse pas, parce que gis nga am na ñenn ñoo xamante ni boo leen waxalee dëgg, mais il faut que mu am yenn cuuj yu ndaw yu génn wax, y a pas de souci, dina am pépette buy génn wax wax nii, mais du ñu def bruit parce que yamuñu fenn Ousmane Sonko. Dégg naa tamit ci ay wax ñi naan Youssou Ndour li mu def, lu mu def Sénégal. Man de du ma ne deful, du ma ne def na. Ba ñu génnee sax benn trophée bu mu am, muy disque d'or la xawma Grammy Awards. Léegi Youssou Ndour, quand il gagne disque d'or, quand il gagne Grammy Awards, c'est grâce à qui? C'est grâce aux Sénégalais. Youssou Ndour li mu doon ci as tuut, Sénégalais yee ko def. Kenn du ko naatable ci lenn, mais dañu ne li mu doon, Sénégalais yee ko def. Mais beneen bi ma ñëw ma wax leen, est-ce que tey disque d'or boobu Youssou Ndour gagné dafa tax dund bi wàññeeku? Dafa tax courant bi wàññeeku? Dafa tax hôpital yi, hôpitaux yi baax? Dafa tax jàng bi baax? Youssou Ndour bu gagné Grammy Awards dafa tax Sénégal développé? Je demande quoi, ndax bu gagné Grammy Awards wala mu gagné disque d'or dafa tax Grammy mu Sénégal avancé wala Sénégal développé? Ñun nag lu ñu toppee Sonko mooy lan pour Sénégal développé? Lu ñu ànd ak Sonko mooy lan? Dund bi wàññeeku, courant bi wàññeeku, sénégalais bu nekk gis sa bopp ci réew mi. Te ñun ñi ñëpp, man de bokk naa ci ñuy déglu ay wayu Youssou Ndour. Wax dëgg Yàlla, du ma ko weddi, damay déglu ay wayam, parce que lu tax ma koy déglu, amoon na enseignement, amoon na jàngalaate. Ci lan? Ma jox la ñett wala ñaari exemple. Youssou Ndour mu daan way: sa doole, sa doole bul ko xeex, jaay doole baaxul ak ci lu mu mën a doon, tey mën nga baaxle, ëllëg nga daldi yàqule. Youssou Ndour moo ko doon way: bul nawoo sa doole ba tax nga gaaw a laale, ku yegg si mën ko faale te nga saxoo di baale. Jaay doole baaxul, te tey la jaay doole bi gën a ëpp, tey la jaay doole bi gën a ëpp. Ana Youssou Ndour? Ma joxaat la beneen exemple. Youssou Ndour moo wayoon jimboori mbooni mortaari, xam nu ñu koy waxee, jimboori dafa falu buur, moo tax mu jàpp ku deful dara tëb di koy dóor jimboore. Tey la loolu gën a injustice boobu gën a am ci Sénégal. Ana Youssou Ndour? Youssou Ndour moo waxoon ni alalu mbooloo du kenn du ko fooye, alalu mbooloo kenn du ko caaxaane, dénkaane la, lu ñëpp bokk la. Youssou Ndour moo ko wayoon. Tey la ñuy gën a saax-saaxee alalu mbooloo. Ana Youssou Ndour? Youssou Ndour moo fi wayoon courant bi coupé, tey la courant bi di gën a xuuy xuuy kamaj. Ana Youssou Ndour? Donc ñun, encore une fois, on n'en a pas besoin di bañ ay nit. Ñun ci ay principe lañ toppee nit. Youssou Ndour daan xëy di taxawu sénégalais yi, di way ngir sénégalais yi. Ana Youssou Ndour boobu noonu? C'est que ñun Yàlla daf ñu yar ci lenn te ñun dañ koy fàtte des fois. Gis nga, as gor waxam dafay continuer. Léegi nag bu ñu demee nag ba bàyyi yenn mentalité boobu noonu, mooy as gor li nga waxoon tey ak li nga doon wax démb. Kon Youssou Ndour li mu doon way gëmu ko woon, parce que tey loolu mu doon way yooyu noonu, ñeenti way yooyu ma leen limal, tey la ëpp, tey la waalo gën a aay.
Tey la Waalo gën a aay, tey la Sénégal gën a metti, kenn déggul Youssou Ndour. Kon lu tax bu ñu ko waxee dëgg ngeen ne da ngeen di toog di lu tax léegi ñun Youssou Ndour sax laay wax, Youssou Ndour dafa di yonent wala Youssou Ndour dafa di walliyu ba kenn waru koo wax dëgg? Youssou Ndour dadul doomu aadama dong ba kenn waru koo wax dëgg, ba kenn waru koo critiquer. Youssou Ndour wa loolu mooy naaféqisme. Man damay déglu, man damay la man fan su Youssou Ndour dama koy déglu bu baax, damay am ay son, dama ko doon déglu bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko déglu, di ko cons, parce que nag kenn du ko werante, dafa mën a way, kenn werante wu ko loolu, mën na way, way moom kenn dàq ko ko, bokk na ci ñuy dàq way ci monde bi, man mun naa ko wax. Mais dama ni la Youssou Ndour am nit ki, waxuñu waykat bi, nit ki Youssou Ndour bi doon jàpp bi ne woon wax ni Sénégalais yi, Sénégal moo Sénégal rek, Sénégal laa bëgg. Ana Youssou Ndour boobu noonu? Youssou Ndour li mu doon Sénégalais yi la, ay Sénégalais ñoo doon dem ay concert am, ay Sénégalais ñoo doon jënd ay albumam, ay Sénégalais ñoo ko doon défendre fu ne. Boo xoolee ba njëkk ba kenn daawul tudd Youssou Ndour, kenn du ko tudd parce que dafa àndaloon ak peuple bi. Saa yoon metti mu ànd ak peuple, mais tey dafa war peuple bi, dañu wax ne dëgg, war na peuple bi. Te loolu nag laa lay wax nii, bu fekkee ni mentalité boobu dafa dañ, lu nit ki doon wax démb tey mu dañ ci, nit ñi di ko ci jàppale pour lan? Dañuy sàlloo di dëggal suñu kàddu, dañuy sàlloo di wéyee ak suñu kàddu. Li nga waxoon démb nga koy yóbbaale ba tey, loolu mooy doomu aadama. Mais tey Youssou Ndour ci ñi ci bëri ci principe boobu lañ ko toppee woon, parce que dafa taxaw woon ci wetu askan bi, ba tax na bi mu bëggee ubbi teleem bi, askan bi ñoo signé ay pétition, askan bee taxaw ne ko da nga ko fii am. Kon tey Youssou Ndour li mu doon, Youssou Ndour li mu doon askan bi la, askan bee ko def li mu doon. Mais nag yéen ku wax dëgg ngeen ne kenn warul wax dëgg, loolooy naaféqisme. Sa mag sax boo nekkee ak moom mu juum, di nga ne ko mag ni nga defee baaxul. Youssou Ndour a trahi le peuple parce que tey la gën a metti. Youssou Ndour wayul, Youssou Ndour tey la gën a metti, Youssou Ndour wayul, waxul. Bu ñu waxee ñu naan lu mu defal, man nee naa leen Youssou Ndour am na Grammy Awards, félicitations, d'accord. Youssou Ndour am na disque d'or, d'accord. Youssou Ndour est connu dans le monde, d'accord. Il fait partie des personnes les plus influentes au monde, d'accord. Est-ce que dafa tax Sénégal changé? Dafa tax Sénégal développé? Dafa tax Sénégal développé? Non, damay laajte rek quoi. Youssou Ndour yooyu prix yooyu yëpp mu am ak loolu yëpp mu dajale, dafa tax Sénégal développé? Te bu dul woon Sénégalais yi du yegg foofu. Bercy bii nii muy tëgg, Sénégalais yi ñoo fay ëpp. Bopp yi ñuul, Sénégalais yee fay ëpp. Sénégalais yi ñooy dagg seeni paas, du gratuit. Youssou Ndour génnewul album ne c'est gratuit. Youssou Ndour wootewul concert ne c'est gratuit. Youssou Ndour wootewul soirée ne c'est gratuit. Gars yi ñooy génne seen alal dem ci alal boobu lay dundee, ñeneen di si dundee, di si dundee. Kon tey saa Youssou Ndour, Sénégalais yee ko li mu am Sénégal la. Kon moom lu mu delloo Sénégal li dañ koo yelloo. Dafa créer emploi, dafa créer lii. Lu mu joxaat Sénégal rek, Sénégal la ko jox. Lu mu fi def rek, Sénégal la ko jox. Mais dama leen di wax ni tey la Sénégal gën a metti. Tey kuy sa aqulaay taalaa xam ni tey la dund bi gën a cher, am Youssou Ndour. Léegi nag Sonko wax ñu naan xaw ma lan, Sonko lynché sur les réseaux sociaux. Ban réseaux sociaux? Ban réseaux sociaux la Youssou la ñu lynché Sonko? Sonko lu ñu ko toppee, wax naa leen ko. Loolu ñu mënul am ci Youssou Ndour, loolu ñu mënul am ci ak dirigeant yi, loolu ñu mënul am ci ñi ñu jiite, loolu la ñu am, loolu la ñu am yaakaar ci Sonko. Te Sonko loolu la ñu wan, te boobu ba léegi loolu la ñu wan, te wàccu ci yoon bi, muy dëggu, constance, yërëm askan bi. Buy wax askan bee koy tax a wax. Ba ci démb conférence de presse bi, booy xoolee waa ji muy wax, visage am da ngay xam ni kii dëgg rek lay wax. Donc nag loolu nag noonu la demee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ségam moom moo amoon di noonu, bu taxawoon di wax sax am ñoo xamante ni ñiy jëfur muy cuuraayu dëmm bi. Donc nag astamaak Seydina Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mënul am unanimité, non, mënul nekk, ñëpp mënuñu koo bëggandoo. Waaye ñun lu ñu neex rek mooy ñu ci bëree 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 baree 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 bari, pourcentage Sénégal bu bëri jox nañ ko nopp te bëgg nañ ko. Te tey lu ciy werante rek mooy ku ko laal laal ñu, te ku ko laal laal ñu, loolu dafa leer. Te ma koy wax tey, Sonko bi ngeen di wax, ñooñu naan ay ñi ñenn ñi far ci Youssou Ndour wala dara di wax Youssou Ndour, ay fansam yu bëri dëgg la, nee nañ gars yi dañoo xàmmee ràññee léegi kuy way, waykat bi ak nit ki, ñi Youssou Ndour bi way ak Youssou Ndour nit ki moom li muy dundee ak Sénégalais yi. Youssou Ndour bu tëggee, ñu ciy bëri ay patriotes dañuy dem féexali seen xol, dañuy dem. Ay fansam yu bëri, dama ne la ci Sonko la ñu yaakaar, wallaahi du ay caaxaan.
Ay fans Youssou, man ngi benn ngi ni man damay déglu Youssou Ndour bu baax, mais Sonko laa yaakaar pour mu soqali Sénégal. Sama oto su ma ci duggee ba su sama Youssou Ndour laay dama koy déglu, te damay déglu ay wayam, du ma ko werante, mën na way, mais ana Youssou Ndour nit ki? Il faut que ñuy ràññee les deux côtés, les deux nu ñu koy waxatee sax. Il faut que ñuy xàmmee di ràññee nit ki li muy def ak nit ki li muy dundee ak nit ki li mu doon moom. Parce que man mag bu yàgg ba toogoon naa ak mag Youssou Ndour di way, mu ne ma kii li muy way gëmu ko. Ma ne ko: "Ah saa yi moom bu ko gëmul woon dina ko way." Tey nag mag boobu am na dëgg ci man, parce que man ku ànd ak Sénégal ma ànd ak Sénégal, ma ànd ak yow, ku bëgg Sénégal ma bëgg la. Waaye tey loolu noonu amaana mën na wàññeeku, parce que man tey Youssou Ndour bi ma xamoon, Youssou Ndour bi ma gisoon mu doon taxawu Sénégal, gisatuma ko, déggatuma ko. Te amoon naa ci cofeel ci moom, bokk na ci lu gënoon yokk sama cofeel ci moom, ci lu dépassé way bi. Donc moom laa lay wax, li ma la bëggoon wax, il faut ñuy ràññee la deux parts des choses. Il faut ñu xàmmee Youssou Ndour waykat bi ak Youssou Ndour nit ki. Youssou Ndour waykat bi da doon way parce que gagne-pain la ko def, mais nit ki moom tamit intérêt boppam moo ko tax a jug. Loolu dafa leer, buñ ko wax dañ koy wax te dee dëgg moom fii la ñu fekk, fii la ñuy baax. Ku nekk ak sa bàmmeel, dëgg dañ koy wax. Looy gën a nekk ndaw di màgg, sa maturité di gën a yokk. Te tey nag loolu la ñu xàmmee, loolu la ñu gis, loolu la ñu Youssou Ndour wan. Bu ñu kenn nag xoolal saa yi, bu leen neexee ngeen saaga, bu leen neexee ngeen dëkkal nit ñi fu ñu dëkkul, mais certains presse bi fi nekk, comme ni ma leen ko waxee, fen dundee loolu moom mooy seen yitte. Mais noo leen mën a wax pour waxal Sonko lu bon, da ngeen koy def. Mais heureusement, heureusement lu néew ngeen, lu néew ngeen ci luy waxal Ousmane Sonko lu bon, parce que saa su ne ngeen di xëy di waxal Ousmane Sonko lu bon, ñun dañ koy kii. Peut-être tey man tey déglu naa sànq, dégg naa sànq benn journaliste, xaw ma kii nu mu tuddati, dama fàtte sax tur bi. Xam nga man nawloowu ma leen, man ñu man ku ma nawloowul samay fàtte sa tur. Xaw ma fu mu nekk, Sen TV la xaw ma, waa ju ñuul jooju rek ni man, dama fàtte sax tur bi. Mu naan xaw ma politicien bu ma saaga dama lay saaga at. Xoolal mentalité bu bon boobu noonu, bu dof boobu noonu. Ngeen baal ma sax ci kàddu bi, mentalité bu dof sax moo dof sax du def jëm du waxee noonu quoi. En tant que un journaliste toog ci plateau naan xoolal xaw ma man ku ma saaga. Mais tey Barthélémy Dias buy wax ak yéen ci objectivité lay wax ak yéen, Sonko buy wax ak yéen ci objectivité lay wax ak yéen, doo leen dégg mukk ay saaga. Mais yéen rek ay saaga. Génne leen ma benn vidéo bu Barthélémy Dias saaga, génne leen ma benn vidéo bu Ousmane Sonko saaga. Amul, amul. Loolu li ñu leen wax rek ci objectivité. Léegi nag yéen da ngeen jàppee dëgg saaga, parce que dëgg dafa metti loolu. Te loolu nag moo fi teg ñaar ñi, moo fi teg Ousmane Sonko, moo fi teg Barthélémy Dias. Ousmane Sonko bëggeewuñ ko dara lu dul dëgg, dëgg rek. Parce que lu nit xam nga, yeneen gars yi sax dañuy xaw a maslaa di jaaree fay di jaar nii, moom day ñëw wax na dëgg bi jaar ci digg bi, te ñun loolu lañ ko nawee. Voilà, am na ko mu ko fàttali, nee na Mansour Diop. Waaw, turam bi moom neex na lool, Mansour Diop moomu, Diobène boobu laay waxal. Kooku dégg naa ko mu naan xaw ma lan, ku ma saaga naa la saaga at. Saa yi mag nga, kilifa nga, ñun ñi xale yii, yow mën nga ma jur. Kooku noonu journaliste boobu mën nga ma jur, te man nawloon, man jomm naa di wax wax yooyu. Xalaat leen seeni kàddu, bàyyi leen di bëgg feeñ wala man la maa def nii maa kii daqoo saaga kenn. Yow xam nga ni maag yow bu ñu tiimante woon, waxuma la dara de, waxuma la ci ay télévision wala dara, bu ñu tiimante woon ci mbedd bi di saagante doo doy. Parce que gis nga reewante añ la rek wala kii dañ koy jënd jël ko moom ko, parce que gënoo reew kenn. Donc xoolaat leen seen mentalité te xoolaat leen ni ngeen di waxee, xam ni ci ay plateau ngeen toog. Mais nag Youssou Ndour, il est pas intouchable ba kenn du ko laal. Presse bi, vous êtes pas intouchable ba kenn du ko laal. Non, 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 dëgg moom Sénégal dafay changer, Afrique sax laay wax. Naa fekk lu tare Sénégal lu ci bëri mooy fen dundee bi, wala war a wax dëgg doo ko wax. Te nag góom boo ko amee war nga ko war a faj. Góom boo ko amee doo ko nekk di raay raayal wala di kii boo ko, sinon mu infecté. Góom boo ko amul da boo ko amee da nga koy faj. Duñ ko war a fajee, bu ñu ko war a opérer dañ koy opérer, buñ ci waree def alcool ñu def ci alcool ba mu saf sàpp pour mu mën a wér. Garab du neex, noonu la dëgg mel nag. Te ci dëgg nag la ñu bëgg nag teg suñu Sénégal gii. Bu leen ñu sonal yenn minorité bi ñii ngeen foog ni mënoo leen ñu delloo ginnaaw, te mënoo leen ñu bañ loolu lu ñu bëgg ba pare. Lu ñu bëgg ba pare mooy Ousmane Sonko. Mënoo leen fexe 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 ba ñu bañ ñun Ousmane Sonko. Mënoo leen fexe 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 ba ñu am xel ñaar ci Ousmane Sonko. Mënoo leen fexe, noppalu leen, dallu leen. Seeni fen day tax ñuy gën a bëgg Ousmane Sonko, seeni fen day tax ñuy gën a sopp Ousmane Sonko, seeni fen day tax ñuy gën a gëm projet bi. Kon lii moo lay wan ni lu baax la.
Bu baaxul woon, Ousmane Sonko lu muy def bu baaxul woon, kon kenn du attardé wu ci moom, parce que Ousmane Sonko est le nom le plus prononcé du Sénégal, du monde sax laay wax. Ousmane Sonko mooy le nom le plus prononcé du monde. Saa yoo xëyee, Ousmane Sonko dinañ ko tudd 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 milliard de mille, xawma million de fois. Ousmane Sonko est le nom le plus prononcé. La personne la bu ñuy gën a diaboliser ci àdduna mooy Ousmane Sonko. Foo dem ci dëkk yi laa wax ne, dëkk yëpp laa la wax, fu mu toll nii Ousmane Sonko est le nom le plus prononcé, parce que Sénégal bu ñu xëyee, ñenn ñi ngamañ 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 ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko gauche, droite, cinq moom ngeen di añee, moom ngeen di ndékkee, moom ngeen di reeree. Waaye nag loolu moo lay wane nag lu baax la, dafay tax ñu gën koo sopp, parce que kon tey dëmm yaa ngay jëfur, cuuraay dëmm bi ñëwati na. Fu mu génnee rek, fu cuuraay bi jollee rek, dëmm yëpp commencé far fararari. Léegi nag comme que kee moom muy Youssou Ndour, moom du wax, mënul wax, parce que bu waxee ñu mu dégg lu musul dégg, parce que mënul wax, il ne sait pas débattre, mënul wax. Youssou Ndour lu ko Yàlla mën a may ci way, mais mënul wax. Boo leen xoolee bu ñu ko invité sax, waxam mënul wax, il sait pas parler. Donc mu du wax, day yónni ay cuujam ñuy wax. Te ñun nag kenn yónni wuñu, ñun ñooy jël suñu responsabilité bopp. Ñun bu ñuy wax di jël suñu ay caméra wala di jël suñu ay wala ñu ñuy invité, du ñu tàggu Barthélémy Dias, du ñu tàggu Ousmane Sonko. Ñun ñooy jugal suñu bopp wax. Ousmane Sonko du yónni kenn naan demal wax, Barthélémy Dias du yónni kenn naan leen dem leen wax wala dem leen clashante kii wala dem leen tontu kii. Ñun ñooy jëlal suñu responsabilité bopp, te ñun ñoo jël pour protéger ñooñu, parce que ñun ñoo ci gis suñu njariñ. Loolu ñu xalaatoon ci Youssou Ndour, loolu ñu jàppoon ci Youssou Ndour ni mu ngi koy xeexal askan bi, loolu loo beddi teg ko nele. Moom laa leen di wax nii, prix bu Youssou Ndour mën a am ci Sénégalais la jógee. Prix bi Youssou Ndour mën a am taxul dund bi wàññeeku, taxul Sénégal développé. Ma waxee leen ko foofu, tëjaale leen ko foofu noonu, foofu laa ko tëjee. Youssou Ndour lu mu mën a am ci àdduna ak lu mu mën a doon ci àdduna ak fu ñu ko mën a dégg ci àdduna, te dañ ko koy nangul, buñ ko déggee ci monde bi tamit, d'accord, wayam yegg na fu ne, wayam yegg na fu nekk, waaye jëfam taxul Sénégal développé. Sénégal a ngi nii tey la gën a suux, Sénégal tey la gën a metti, Sénégal tey la gën a tar. Mbënd maa ngi fii, Youssou Ndour wayu ko. Dund baa ngi cher, Youssou Ndour wayu ko. Sénégal a ngi metti, Youssou Ndour wayu ko. Nit ñaa ngi dee ci hôpitaux yi, Youssou Ndour wayu ko. Jàng baa ngi suux, Youssou Ndour wayu ko. Anamu Youssou Ndour mu ngi dund ba tey de. Youssou Ndour mu ngi fi ba tey, ànd ak xelam, mu ngi def ay concert am, ah, mu ngi def ay concert am de. Mais anamu su koy def du ko way de, du ko way. Te fii lay nekk di gaaruwaale rek, gaaruwaale rek lay def ci mag, ci ku am 62 ans. Youssou Ndour mën na jur Sonko, wala bu ko mënul jur tamit, des na tuut as tuut moo ko dese. Bu doon béy taaw loolu Sonko. Te ñu ci bëri nag, ñu ci bëri comme man la, dañ ay fans yu dañu doon déglu Youssou Ndour bu baax, duñ ko werante. Man dëgg moo ma ñor, dëgg laay wax, dëgg damay déglu Youssou Ndour, mais ay wayam dama ràññee la deux parts des choses, dama ko ràññee Youssou Ndour waykat bi ak Youssou Ndour bi nga xamante ni fii ci dundu Sénégal lay dund, lijjantiwul Sénégalais yi, boppam lay lijjanti. Loolu lay wax ji, dañ ko wax te dee, lijjantiwul Sénégalais yi, boppam lay lijjanti. Parce que tey bu fekkoon Sénégalais yi lay lijjanti, tey ji Sénégal gën a suux bi muy way lu metti li, kon dina jóg wax ak Sénégal, dina jóg wax ak ki mu àndal. Mais fi la taxaw ne moom Macky moo ko arrangé. Lu tax mu ne Macky moo ko arrangé? Te Yàlla xam na ni ñun saa yi arrangé wuñu, parce que Sénégal tey la gën a tar, tey la gën a metti. Kon saa yi nañu xoolaat xel yi, xoolaat dañu doon wax démb, te xàmmee tey ràññee tey wax dëgg. Waaw, journaliste boobu moom du ma attardé wu ci moom, parce que nee naa leen nawloowu ma ko, moo tax jàpp moom sax turam, yéen ma fàttali turam. Mais dama leen di wax rek, muy mbokkam bi nekk RFM ak moom ak ñëpp, dañuy xam ne ay journaliste te micro moo leen tiim, mais nekk fii naan damay saaga diw, dama su ma diw fekk kenn saagawu leen. Ousmane Sonko mosoo ko gis mu saaga, parce que yaree wuñu ko ko. Xam nga yow nag boo demee ba am sa xel ni da ngay saaga, parce que moom lañ la yaree. Bu fekkee da ngaa mën saaga at, kon yow noonu lañ la yaree, dañ la koy nangul, xam ne ci saaga lañ la yaree. Kon parce que ku taxaw assumé ne man dam ku ma saaga ma saaga la at, yow kon saaga lañ la yaree. Mais Yàlla xam na ni ñoo la gën a doon ndaw, ñoo la gën a nekk ci suñu jamono, mais ñun jomb nañu loolu. Waaye tey dama la koy wax rek, saaga moom du lu ñuy jënd, du lu ñuy dara, du fii réew ne jarul jaay kenn. Waaw, c'est que nag ñun ndaw ñoo ràññee loolu. Astamaak yow Mansour Diop, xaw ma bugguma sax tur bi, parce que tur sa tur bi, waaw, man sama sëriñ, sama maam boobu Mansour la tudd, donc bëgguma la sax jaar ci tur bi. Ma ñuq moomu ma lay wax rek ni deen xoolaat seen i kàddu, deen xoolaat seen taxawaay, xam ni ay nit ngeen di waxal, ay nit ngeen di waxal, ay doomu aadama ngeen di waxal. Dee leen xoolaat seen i kàddu. Ñun segam ñun ndaw ñooy xoolaat suñu kàddu di xool ñu ñoo fi waroon nekk tey di Dugg na fii, jaar fii, di wax wax yu ñaaw, ñu ñuy recadré. Tey mënoon naa tiim sama portable bi, su may saaga kenn mënu ci dara, mais du ma ko def parce que jomm naa ko, jomm naa loolu. Mënoon naa tiim sama portable bi, kenn mënu ci dara. Man maa jënd sama connexion, mën naa jënd sama caméra teg fii tiim, yomb na ma jënd sama caméra di saaga te du ma tudd tur te kenn du ci mën dara. Pour saaga, mais pour lan? Pour lan? Du ma sa du ñu saaga. Ñun ànduñoo ak nit pour saaga. Ñun dañuy ànd ak nit par conviction, dañuy ànd ak nit ngir dëgg, dañuy ànd ak nit ngir kii lu ñu ci góobee rek ñu gar ko. Ñu ngi ñuy saaga, ñu ngi ñuy wax lu nekk, waaw, mais nag d'accord, dañ koy nangu, dañ koy nangu. Comme ni ma leen exemple boobu doy na. Seydina Mouhamed moo amul unanimité, waxuma la nag ñun ñii wala Ousmane Sonko, mënuñu koo am. Non, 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 il faut que dina am yenn vermine yu bëgg a yàq, dina am seetaane yu ndaw yu bëgg a yàq, dañ leen koy nangul, mooy dëmm yi. Donc ñun dañuy doon seen cuuraay rek di wéyee ci dëgg. Ku xool ni may ñaxee nii, xam nga ni dëgg dina wér, te dëgg nañuy foncé, incha Allahu rabbi. Dara mënu ñëw tere arrière, dara mënu ñëw dellu ginnaaw ci projet bi. Wallahi azim, suñu bakkan bi lañ ci teg. Kon dallu leen yéen ñëpp nag, ñu ci ku ci wéet di dundee naaféq, ku ci wéet di def nii wala di dundee nii wala bindee sa bopp di tama di tëggee seen bopp ñaari boor. Ñun tëgg, ñun benn yoon la ñu xam, benn yoon boobu la ñuy jël ba illaa yow mi din, incha Allahu rabbi, mooy bu Sénégal di changer, te moom la ñuy wéyee. Encore une fois, yéen ñi di yónni patron de presse yi, di yónni seen i doom, seen i suq, ñuy saaga, ñuy wax, ñun kenn yónni wuñu. Ñun ñoo jël suñu responsabilité bopp. Wax naa leen ko, Barthélémy Dias yónniwul kenn. Man du ma ko tàggu, su may wax du moom laay tàggu. Li ma ànd ak moom mooy conviction, mooy Sénégal. Ousmane Sonko, li ma ko fonkee, bëgg ko, mooy conviction ak bëgg Sénégal. Du ma ci tàggu kenn. Ñoom ni ñu gëmee seen bopp, ñun noonu la ñu gëmee suñu bopp. Ousmane Sonko, Barthélémy Dias dañoo feeñ nekk ca kaw, waaye ay Ousmane Sonko, ay Barthélémy Dias yu bëree nekk ci suuf. Ñun ñëpp ci yoon boobu la ñu nekk. Ku ko wàcc nag ñu bala fa. Ñun du ñu naatable dara, parce que fii kenn dundaluñu, Yàlla rek moo fi nekk. Donc lu ñu lay toppee rek, dëgg la ñu lay toppee. Patriote yi fi nekk yëpp dëgg lañu toppee. Gis nga, naa leen wax dara, patriote yu bëri ñu ngi fi, mën nañu fay Barthélémy Dias, mën nañu fay Ousmane Sonko, mais dañ leen toppee ndax seen xel, parce que loolu du àdduna. Ay xaalis, alal, loolu du àdduna. Àdduna xel la, àdduna jëfin la, àdduna doxalin la. Loolu mooy defar àdduna, pas xaalis. Mais booy jaamu xaalis rek, yàqu nga, yàqu nga yaxet. Nañ defaat mentalité yi waay, nañ defaat xel yi waay, nañu defaraat dundin bi waay, sellalaat suñu dundin ngir Yàlla ak Yonent bi. Xam ni loolu lii ñii rek moo tardeel Sénégal. Fan yi passé dama voyagé woon, dem ci yenn dëkk yi, mais wallahi azim, li ma fa gis, man dama ko yéene sama Sénégal, sama xol bi day metti. Ma ne pourquoi ñun suñu, man loolu rek moo nekk sama xel bi. Dama demoon pour mission de, mais affaire bi sax dafa génnoon sama xel bi, parce que man dama yéene Sénégal mu mel noonu. Pourquoi ñun mënuñu ñu yegg foofu te ñu nekk ay nit comme ñoom, nekk ay doomu aadama comme ñoom? Ñi fay dund ay doomu aadama lañu, ëppale wuñ ñu dara, ëpp ñu xel, ëpp ñu dara. Lu leen Yàlla may la ñu Yàlla may. Pourquoi ñun bëgguñu yeggale suñu réew fenn? Mais suñu bopp rek, suñu bopp rek, loolu rek moo ñu tardeel. Te ay genre yu suñu yi noonu la ñu mel, ñoom seen bopp rek, seen bopp rek, seen intérêt bopp rek. Ñoom ñëpp tey alal ji ñu yor, bu fekkoon ni dañ ko jël pour dundee ko ak Sénégalais yi, barki Alxuraan, kon Sénégal dépassé na fii. Mais ñoom seen bopp rek moo looloo waral nag, loolooy répercuté ba ci répercuté ci yenn journalistes yi. Moo tax ñuy wax waxu damn shit yi nii, di wax waxu daanu saret yi nii. Wallahi azim, ñoom rek ñoo koy loolu lay répercuté, parce que jaamuñu dara loolu alal, jaamuñu dara. Man ci kër gi may liggéeyee, bu amul dëgg sax ma génn abal leen, wala ma wax leen dëgg toogaat. Suñu ma ci dàq, ñu dàq ma ci. Man daal, nit ki su may bëgg na ma bëggee dëgg. Ci ay fen moom, boo ko naree ànd ak man, doo ci ànd ak man. Te man noonu laa toppee sama gars yi, te ndam lañ ciy am. Doo leen tax, doo leen fexe seeni fen, seeni kàcc ak seeni ñàkk wax dëgg ak seeni manipulation ak seeni tuumalaate ak seeni dëkkal nit fu mu dëkkul. Bu yeboo ngeen xam ni du ñu mës a taxa. Foofu laay terminer, sama gars yi, patriotes yi, foofu laay terminer. Ngeen partager live bi bu baax. Foofu laay terminer mooy ngeen déglu ma ak nopp, mooy seeni fen, seeni diaboliser, seeni intimidation, seeni kàcc, seeni tuumalaate ak seen lépp lépp loo leen mën a waxal Ousmane Sonko, tey lañ ko gën a bëgg, tey lañ ko gën a sopp, tey lañ ko gën a fonk, tey lañu gën a ànd ak moom, tey lañu gën a gëm projet bi, tey lañ leen gën a defal suñu biir xol. Te ñun ak moom, incha Allahu rabbi, focus 2024 ba 2024, ñu jëlee fi li fi nekk, lu bon li fi nekk, teg fi lu baax ngir Sénégal mën a jëm kanam. Noon yi sax mën cee jëriñu, noon yi nekk di fen di dundee, ndax mën a defaru ci mbir mi, Sénégal mën a baax, ku ne mën a gis sa bopp ci Sénégal. One love ngir baykat bi mën a gis boppam, sàmmkat bi mën a gis boppam, médecin bi mën a gis boppam, jàngalekat bi mën a gis boppam, menuisier bi, Mécanicien bi ak képp jaaykatu caaf beeg plombier beeg ñëpp ñuy dund ci Sénégal, élève beeg bureaucrate beeg ñëpp gis seen bopp ci Sénégal. Sénégal boobu la ñu soxla, Sénégal boobu récupérer suñu alal ji ñu moom, jëriñoo ko ñun sénégalais yi. Loolu daal ñun la ñu woote ci loolu la ñuy dox, incha Allahu rabbi, te Yàlla daf ñuy may ndam, te gëm-gëm la, te dara mënuñu cee dindi lu tolloog laa la wax innama mënuñu cee dindi. Loolu la ñu gëm te ci loolu la ñu doxee, suñu bakkan bii lañ ci teg. Kon noppalu leen seen diabolisation boobu nag, bu fekkee ne dafa am ñu leen di fay, garaawul, fen leen ngeen dundee, y a pas de souci. Mais ñun lu ñu gëm ci li ñuy dox, ci loolu la ñuy dox, incha Allah rabbi, teg ba keroog nag ñuy am ndam. One love sama gars yi, one love les patriotes, one love Sénégal, one love Africa. Seen doomu ndey, seen mbokk patriote élément Bart. Ba fan yi incha Allah ñu ñëwaat déggoo rek, jàpp rek teewoo bàyyi ndam rek. Vive l'Afrique.